La ilaha illallah. Hey, community bi le walla. This is funny, man. Community bi, mbir mi xew nii nag tax na ma gën a xam community bi seen jikko. Waaye man yàgg naa koo xam, waaye fa tax ma gën koo xam. Community bi, nit ñi wax ne nit ñi fa ñuy wax ci problème yi xew nii, surtout bi xew fan yi. Te ñu ne lu tax nit ñi di si wax, te ñoom ñoo dàqa wax ci problème yi xew ci community bi saa yu ne. Waxuma sax nit ñi nga xam ne fa ñuy toog di wax ci seen kër yi ka jëw ka def lu ne, comme lay doomu aadama yaay yu bari niñ mel. Waaye nit ñi nga xam ne fa ñuy def vidéo, surtout nit ñi nga xam ne fa ñuy kaa di kaa nit ñi, nit ñi di ñëw ci sa vidéo yi di kaa, di wax seen personal problème. Loolu mooy loo warta kaa yow boo gore woon. Xamoo loolu. Yow nga naa fekk foofu nga wuuteeg yeneen nit ñi. Waaye yow nit ñi nga xam ne ñu ngi wax ci problème bi, it's not like dañ bon. Parce que yow nit ñi ngay kaa, nit ñooñu noonu ñoom kenn ñoo dee ñëw. For exemple, nit ñi kaa yëpp, nit ki moom kenn mooy ñëw ne la suma jëkkër lii la ma def wala suma jabar lii la ma def. Moom kenn, keneen ko waxul la dara, yëgoo li xew. Nga déglu ko mu kaa wax, nit ñi ñëw kool xas jëkkër ja ne fa bon, wala xas jabar ja ne fa bon, wala goro ba wax yépp nga déglu ko. Loolu nit ñooñ duhuñ nit. Nit ñooñ wo du nexoo di leen kaa, nit ñooñ duhuñ nit. Ay community bi leen naa feq te bon. Laa ilaha illallah. Man Ami Jobe na li tax nit ñi xamee ma ci xol, gis naa ko te xam naa ko. Te man bu ma fi ñëwee xeex, nit ñu bari fay ñëw TikTok jaar ci man, di ma use pour xam ay view, di ma use pour nit ñi xam leen. Ba pare nag against ma nag ne man la ñuy fight. Waaye suma xàq dana leen dal. Ndax man ku ñëw fii ma lay welcome, ku ñëw won ma love ma lay jël won la love, welcome la, nga jàmbu ma ci lu ñàkk fayda. Te yéen ñi ngeen wax ne man may xas nit ñi, man may kaa nit ñi, yéen yéen a ma dàq xas nit ñi, yéen a ma dàq kaa nit ñi, yéen a ma dàq kaa. Te man sama bopp sax ngeen may xas, di ma xasee li ma dund bu ma duxee gune, te tayuma ko, manuma ci dara. Loolu laay xaaye community bi di séef yeneen gune yi, ngeen di ma ko xasee man. Man duuma nit ak yeneen nit ñi ngeen di xas rek ak ñi ngeen di naafeq. Community bi moo naafeq te bon. Community bi dañ lay yeb, surtout boo xamul dara. Xaj lañ lay def, te boo nekkee nit ku dëggu, xaj lañ lay def. Te ñoom ñu bari dëgg taxul leen a jóg. Fake ak xut ndaje ak xutam xalal moo leen tax a jóg. Moo tax ñu bari against ma. Man nag loolu yëpp taxumaa jóg. Suma community bee ma tax a jóg.